Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane ngëneeli saar wu màgg-màgg ci saari alqur'aan yi. Donte alqur'aan saaram yépp a màgg, isibam yépp a màgg, aayaam yépp a màgg, waaye nag ku wal mburu tuddub dëkk. Ginnaaw nag saar wii moom lañu fas yéene waxtaane, moo tax rek ñu ne saar wu màgg màgg, waaye tekkiwul ne moom donga màgg, waaye saari alqur'aan yépp a màgg. Mbokk yi, saar wi ñu fas yéene waxtaane tey, saar wu bari ay ngëneel la, saar wu bari ay yiw la, saar wu bari ay secret la ci wàllu baatin. Ba li mu làmboo lépp ci ay njariñ ak yiw ak i baatin xajul sax ci wenn waxtaan, waaye dañuy tënk rek incha allahu rabbi. Mbokk yi, saar wi ban saar la? Saar wi mooy saar wi ñuy wax suuratu takwiir. Saar wi ñuy wax suuratu takwiir te mooy saaru ida shamsu kuwirat, ida shamsu kuwirat. Mbokk yi, saar wu bari njariñ la, waaye ñu dem ñu soobu ci waxtaan wi. Mbokk yi, saar wii di ida shamsu kuwirat, képp ku ko bind ba mu jeex tàkk, ba mu mat sëkk, maanaam intégralement wala entièrement wala complètement, mooy nga bind ko fi mu commencé ba fi mu yem, saar wi ba mu jeex tàkk. Ñaata yoon? Juróom ñaari yoon, juróom ñaari yoon, muy sept fois. Soo ko bindee juróom ñaari yoon, nga daal di koy dugal ci ndox, nga daal di koy dugal ci ndox, jàmb ko ba mu sàppi wala mu yàbbi ca ndox ma, loola la ñuy tuddee saafara. Saafara soosu nga daal di koy naan, insha allahu rabbi, yow moom mettitu bëñ du la dalati mukk mukk ci li des sa dund, li des sa dund. Kaneen kay la ñuy waxati, waaye yow mi def lii, bind saaru ida shamsu kuwirat ba mu jeex tàkk juróom ñaari yoon, nga def ko saafara naan ko, xanaa li weesu ci ginnaaw, waaye li des sa dund, li ci kanam, li nga dëgmal, incha allahu rabbi, kaneen la mettitu bëñ di dal, waaye yow moom bëñ buy metteeg bëñ buy bënn ak feebaru bëñ daal bu mu mën a doon du la dalati mukk li des sa dund. Mbokk yi, ma baamtuwaat ko: saaru ida shamsu kuwirat ba mu jeex tàkk. Waaye nag boo koy bind da ngay ubbee audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani rahim, nga daal di bind saaru ida shamsu kuwirat ba mu jeex tàkk. Ñaata yoon? Juróom ñaari yoon, sept fois. Bu juróom ñaari yoon yi matee, nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga daal di jël loolu nag muy ida shamsu kuwirat yooyu nga bind juróom-ñaari yoon, muy sept fois, nga dugal ko ci ndox, jàmb ko ba mbind ma yàbbi wala mu sàppi ca ndox ma, loola la ñuy tuddee saafara. Saafara soosu doo def lu dul naan ko, incha allah ca ngay jaare tàqalikoo ak mettitu bañ. Li des ak dund moom kaneenay amati mettitu bañ, waaye yow moom doo amati bañ buy metti wala buy tàng wala buy ruux wala buy jam wala daal feebaru bëñ bu mu mën a doon dutu la dalate li des sa dund, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kooku benn njariñ la ci njariñi ida shamsu kuwirat. Ñu ñëwaat ci beneen njariñ. Mbokk yi, saar wii di ida shamsu kuwirat, képp ku ko bind benn yoon, bi yoon moom simple na, yomb na, benn yoon dong nga bind saaru ida shamsu kuwirat ba mu jeex tàkk-tàkk, nga daal di koy jambu ci ndox ba mu yàbbi, ba mbind ma yàbbi ca ndox ma wala mu sàppi ca, ñu koy tuddee saafara. Nga daal di koy jox jigéen ju toll ciw matu, jigéen juy matu, jigéen ju toll ciw mat, muy ku toll ci accouchement di am doom, mat wa yeex lool, metti lool. Boo ko joxee saafara soosu mu naan ko de, fala mat way yem, ndax ca saasa lay daal di mucc am doom ci anam gu sedd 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 te noppule, incha allahu rabbi. Mbokk yi, lii am na solo de, ma baamtuwaat ko. Dama ne saaru ida shamsu kuwirat, képp ku ko bind benn yoon dong dong, nga fekk jigéen ju toll ciw mat.
Maanaam kuy matu, ku toll ci di accoucher, di am doom, mat wa yàgg lool, metti lool, nga yërëm ko lool, bëgg mu tàqale ko mettit woowu, saaru ida shamsu kuwirat rek ngay bind benn yoon, def ko saafara, jox ko jigéen ji matu mu naan ko. Fala mat way yem moom kay ca saasa lay daal di am doom ci anam gu sedd te noppale, insha allahu rabbi. Mbokk yi, saaru ida shamsu kuwirat moo aay ci toj ab liggéey buñ liggéeyee nit ki, surtout nag liggéey yooyu nga xam ne day jàpp ay tànk. Am na de mbokk yi, léeg-léeg nga gis koo xam ne ay tànkam day diis, ay tànkam di sadd, di neewi, di metti, mu bëgg a dox dox doxte ko, mu bëgg a julli julli jullite ko, fekk wallaay tànk ya dug neen de, ak njibar dong la, ab liggéey dong la. Mbokk yi, yéen xam ngeen ko sax, léeg-léeg nga gis tailleur boo xam ne ku man liggéeyam la, ku mën a ñaw la, waaye tànk yi événement rek lay bañ. Bu tabaski di dee bëgg a ñëw, wala korité, wala gàmmu, wala màggal, wala ay 31 décembre, wala yooyu nga xam ne clients yi day bëri, dutul mën a toogati ci machine ndax tànk yi metti. Mu leer la ne ay wujjam ñiy concurrencer ak moom ci liggéey bi rek ñoo ko def loolu. Mbokk yi, nit ki daal su amee tànk yi metti yoo xam ne li tax mu koy dal dug neen, ab def-def la, ab liggéey la, mu bëgg a tàqalikoo ak liggéey boobu ko jàpp bay ay tànkam di metti, na ko jaare ci ida shamsu kuwirat. Nuñ ko ciy jaaree? Saar wi ngay bind ñetti yoon, saar wi ba mu jeex, saaru ida shamsu kuwirat moom ngay bind ba mu jeex trois fois, muy ñetti yoon. Nga daal di koy dugal ci ndox, jàmbu ko ba mbind ma yàbbi wala mu sàppi ca ndox ma muy saafara. Saafara soosu ngay jël daa di koy raxaseeg sa ñaari tànk, nga raxas ki sa ñaari tànk yooyu di metti. Incha allahu rabbi de, su fekkee tànk yi da doon metti wala muy neewi wala muy sadd, fala metti du way yam, fala neewi neewi yay yam, fala sadd gay yam, incha allah. Ndax ab liggéey dong la woon, te ba nga bindee ida shamsu kuwirat ñetti yoon ba def ko saafara ba raxase ko tànk ya rek, booba la liggéey ba toj, booba la liggéey ba toj. Waaw mbokk yi, kon nag dañuy faral di wax ne lu dul doy moom loo ci am doyloo ko. Kon nag nañu doyloo lii ci ida shamsu kuwirat. Di leen tàggoo fii, tàggoo budul tàggoo wala tàggatoo budul tàggoo, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën a yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.